Tabari am na téere hadis, borom xam-xam la boo xam ne kenn xamut ku ko gën. Ibnu Jarir dafa bindoon benn téere tuddee ko ixtilaaful fuqaha. Bi mu ko tuddee ixtilaaful fuqaha, maanaam wuute gi dox ci diggante jàngkati fiq yi, daal di ci tudd ay tur yu bëree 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 bëri, mais tudd ci Ahmad Ibnu Hanbal. Donte Ahmad Ibnu Hanbal école fiq la yore woon, moo jàpp ne école fiq la yore moom am na ci sañ-sañ. Kuy bind kay loola sa xalaat may ak sa gëstu may moom ngay bind. Bi ko xalaatam mayee ne école fiq yi muy jàngale, yi muy tudd seen wuute gi, seen séparation, Ahmad Ibn Hanbal bokku ci. Ba mu bindee téere ba génne ko mu tasaaroo ñu gis ko, waa kër Ahmad Ibn Hanbal dañoo révolté wu ci kawam, fekk ko këram, dóor ko, blessé ko, gaañ ko ba génnaatul këram ba ni mu xëy dee ngir dóor yooyu. Kon ñoom ñoo ko rey ngir dóor yooyu. Mbokk yi, ndax lii dëgg la? Du dëgg. Te par rek la. Ahmad Ibn Hanbal boobu nag soo toppee moom Ahmad Ibn Hanbal boobu nga xam ne ci moom la lii amee, bëri na Sénégalais yu ne fii tey ci réew mi dañoo jeexital ci loolu. Te lii ma lay tuddal ci xaasimatu xilaafal Bagdad yi ci la nekkoon. Bagdad moo doon capitalu état islamique ci xarnu rabi al hijri. Xarnu rabi al hijri maanaam 400 at ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad, Bagdad moo doon capitalu xilaafal islamique. Lii jamono boobu la. Boo toppee ñi nga xam ne ñooy andi wuute tey ci réew mi, andi coow yu bari tey, ci Ahmad Ibn Hanbal bi la ñu gën di référé, ndax ci école yi lañ jàngee. Nit ku ne danaa la li nga nàmp rek moom ngay gàll, mënoo gàllaloo nàmp. Loolu moo leen andil tey ji ñu fekk askan wu toll ni Sénégal 95% ñu ne la musulman. Même yow boo demoon bitim réew ñu laaj la ko li ngay wuuteeg nit ñi, da nga wax ne 95% musulman la. Nga xëy na leen tappit ci réew mi ne 0,% ñooy julli, ñu des duñ ay julli. Ku ko mës a dégg? Parce que ñoom ñi andi wuute gi matuñu 1% de, 0 virgule lañ. Waaw, bu ko defee yow 95 yooyu ñu génnal la ci zéro na nangam, nga taxaw yéen na yéenay jullit ñi. Déggu leen fi benn imam barke Dembo Njaay, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Ci lay référé woo ne diina ji mat na, kon tasawuf bokku ci, tasawuf de l'islam. Nga gis ne 94 virgule Sénégal yëpp ay mutasawifoon lañ, nga ne ñooñ duñ jullit, bokkuñ ci diina ji, foo leen yóbbu sawara. Ak ku la jox sañ-sañ boobu? Lii jàngale mii ñu xam ne école al anabila moo koy jàngale, ñu bëri ci ñoom foofu lañ jàngee, moo jeexital ci ñoom. Bokk yi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, ñu Yàlla sunu boroom mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Bokk na ci mbir yi gën a metti mooy di taxaw daf ay taxaw seetlu ci waxi ab mubtadi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk sunu réew, ndax seeni wax day faral di jaxasoo jaxasoo goo xam ne ngir nga jëlal ko teg ko ci yoonu xam-xam day jël ay minutes yu bare bare bare, ndax lépp lu ñu wax rek mushkila la, lépp lu ñu wax problème la. Waaye li gën a yéeme seeni wax nag mooy lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci waa sunna, soo ko settantalee bu baax a baax a baax da ngay far yëg ne loolu ñu yëkkati ngir daal di koy di ca jéem a defar seen caaxaan, xar mooy wane ne ñoom ay caaxaan lañ nekk, di saxal ne waa sunna ci dëgg lañ nekk. Loolu la Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah da wax naan bari woon na wala bokk ab mubtadi saa bu jëlee ab aaya di ko tegtaloo wala ab xadiis, soo settantalee bu baax gis ne aaya boobu muy tegtaloo wala xadiis boobu lay la ci wane moom lu nekk ay caaxaan la. Moo tax ñi nga xam ne ñooy bidaa saa bu ñu yëkkatee ay tuuma bëgg koo teg ci waa sunna nga settantal ko maanaam nga gis ne far sax suuma tuuma yooyu soo ko toppee dafay faral day mujj di dëggal ni ñoom ñu nekk ay caaxaan la, waa sunna nekk mooy dëgg. Waaye nañ koy def nag ci anam ko jaxasoo. Lay waral lool mooy ndax fekk ne ku nekk ci diinam jaxasoo, loo xam ne seen diine jaxas rek la, mënoo jaar ci yoon bu jub, ndax ñoom lu bare bare duñ ko réere woon, xamuñ ko woon, ba waa sunna ñëwee ci lañ tàmbale di ci góorgóorlu. Waaye nag roy moom duñ rupture, mooy dañuy faral ñoom lu bari xamuñu ko woon, topp téere mën a segg xam Li wér ci taarix loolu xamuñu ko, xataa xaadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ koo ci jël nag ci ay seeni bind, moo xam Sëñ Tuuba, Alaaji Maalik, dañ fekk njaxas gu bare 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 nga xam ne ñii ay muqallidun lañ, dañ doon topp rek ñi leen jiitu woon. Soo demee ci sëriñam Alaaji Maalik, gis ay téereem, dangay gis lu bare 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 li muy toxal nekk toxalu koo xam ne la muy toxal maîtrise na ko, amu taxqiq, loolu kenn du ci werante. Na ko noonu Sëriñ Tuuba keneen te gis ne dañ doon taqlid lu bare bare, dañ ko jël ci Ghazali ci ay xadis yoo xam ne yu wérut la. Ci taarix nag xaddis wala xaraj, yenn ci boo xam naan Suyuti dafa nekkoon ab taxañkatu guddi, taxañkatu matt guddi, dafay tax ñi rek mën naa jël mat, waaye mën naa jël jaaru ñàngoor boole ko ci taxañ ba yóbbaale njabootam. Moo tax seeni taalib itam noonu lañ mer, mooy mbir yu bari xamuñu ko woon, ci waa sunna lañ ko jàngee di ci góorgóor nag. Waaye alhamdulilah loolu dañ koy rafetlu, ndax nañ jiima ñoom ne léegi dañuy jéem a wax ci xam-xam, waaye suñ duggee nañu duggee ci xam-xam ne ku duggun bi wér war a dañuy jaxas. Moo tax nga bi tey li mu wax fii ba ci tàmbali ba ci mujj gi lépp ay njaxas la, ci lum dul ci lu mu yëg ak lu mu yëgut. Moo tax koo gën a jàpp ci ñoom ne moo am xam-xam, bis boo ko dégloo gis ci lu fekkee day bëgg a défendre ñoom lañ nekk, maanaam mun wax ci leneen, waaye suy wax ci loo xam ne day jéem defar lañ nekk, day gis dafay jaxase lépp, du mën a ndax lu koo xam ne daray xam-xam xamu ko wala bokk ràññeewul ak ràññeewul luy xam-xam lu dul xam-xam. Ala kulli xaal, soo seetantalee waxi ustaas bi tey, da ngay gis ne kon ñoom lañ daan tuumal ahlu sunna léegi yëg nañ ne wérut, waaye dañoo mënta taxaw ci kanam nit ñi daal cee dellu ginnaaw, ndax ñoom bokk na ci li tur bi ñu tuddee waa sunna mooy al wahabiya. Wahabiya dañ koy jël mu nekk nisba, boo xam ne dañ koy delloo ci ki nga xam ne moom mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahhab rahimahullah. Muhammad al Wahhab dañuy wax ne kon moom mooy ki nga xam ne ñun fa leen jëlee suñu diine ji. Loolu faral di wax nit ki ba tey tur boobu la ñuy jox ahlu sunna. Daal ne kon diine ju bees la di nga xam ne dañ ko jéggaani, jëlee ko ci koo xam ne gone la, ndax Muhammad al Wahhab la chekk ne suñu xool ci histoire islam ci mujj la bokk, ndax mi ngi faatu atum 100 bu teg 200 at, atum 1000 bu teg 200 at ak 6 ci la faatu. Kon loolu yàggut, ànd ak ne moom moo mag ñoom seeni mag ñoom, c'est-à-dire Muhammad al Wahhab su fekkoon daan lu bees moom moo mag la mu indi mënut a doon lu bees, fekkee dañ koo comparé ak ñoom la seeni sëriñ, ndax moo mag seeni sëriñ, moo mag ñoom fi ñuy dellu. Waaye gisaat demee ba ci biir yenn saa yi ñoo wahabi daa tudd keneen muy Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. Cheikh al Islam Ibn Taymiyya rahimahullah moom da ngay dellu ci atum 700 ginnaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ca 26 ci la doog a faatu. Kon tegal nañ ci ñeneen ñaar yi ma delluwaat ci koo xam ne daa bokk ci référence waa sunna. Kon loolu mënatul a nekk ñu jëlee ci mbir ma diine yi jëlee ci Muhammad kon da nga naan kon fañ ko jëlee mooy ci Ibn Taymiyya ba tey. Ibn Taymiyya tamit moom moom ak seeni sëriñ, moom ak seeni maam yi sëriñ. Waaye ñu demaat ba ci biir, dañ demaat ba ci biir nga dégg leen ñu gis waa sunna di jàngale téere, ñu ne kon ñii seen mbir fañ ko jëlee mooy ci al-Barbahari. Barbahari ngi dañ caa tegaat ñoom ñu ne Ibn Taymiyya tegal nañ ci lu metat 200 wala bokk ak 200 at, mooy deux siècles tegal nañ, tax Ibn al-Barbahari day delluwaat ci atum 400 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag delluwaat nañ mbir ba delloo ko ci imam ci xam ne mooy imam Ahmad Ibnu Hanbal. Léegi nag nee na ñun fa lañ jëlee mbir yi moom. Kon léegi delloo nañ mbir mi sa salaf, ñun lañ doon wax lañ ko ñu daal koy dëggal, ñun doon wax ay salaf yoon lañ. Imam Ahmad ci la mu nekkoon borom xam salaf dañ ko gërëm, bal dañ ko tuddee imaamu ahli sunnati wal jamaa. Umma bi dañoo dëppoo ci tagg imam Ahmad, bal ñoom fa ñuy dellu xam ne mooy ci pas-pas, rawat na jëm ci wàllu asma wa sifaat ak ci jëm ci wàllu al asma wal ahkaam, fa fay dellu ci imam ba ñuy dellu mooy kii di Abul Hasan al Ash'ari. Moom ci boppam dafay delloo boppam moom ci imam Ahmad Hanbal. Ci téere bi al Ibaana dafay wax ne moom yoon ba mu jaar moom ba muy dellu mooy yoonu imam Ahmad. Te ñëpp xam nañ Abul Hasan al Ash'ari jolam ne kenn du ci werante, mooy ñetti marxala la passé, mooy mu'tazili nekk kullaabi, moom lañu askane tey mazhab al Ash'ira ak Ay dollee ko ci ñenn ñi ñëw seen ginnaaw daal di ginnaam daal di cay dolli ak ay soppi yu ci am, waaye ci cosaan moom lañ koy delloo. Lam na mooy marxalam bi mujj mooy askan gi mu askan boppam ci nga xam ne moom mooy imam Ahmad, ndax nag nekkoon na dëgg-dëgg ci imam Ahmad, nekkoon ci li mujjam wala am na lu desoon, loolu beneen débat la. Kon moom fa muy jëlee pas-pas ay sëriñam dafa dellu, mooy soo jëlee seen ay sëriñam moo Alaaji Maalik, soo ko jëlee la muy fa muy askan boobu mooy Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari boobu day askan bopp ci imam Ahmad. Léegi moom jëlaat na ahlu sunna salafiyun delloowaat leen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñu baax ñi, imam Ahmad. Imam Ahmad la mu nekkoon ci la imam Malik nekkoon, ci la imam Shafi nekkoon, ci la borom imam Sufyan Thawri nekkoon, Bukhari fi nekkoon, salafu saalih ci loolu lañ nekkoon. Moo tax nit ñi daal koy faroon tuddee imaamu ahli sunnati wal jamaa. Ñoom bàyyi wan nañ leen kon léegi na ngay wax nit ñi ne ñun sunu diine jëlewuñu ko ci Muhammad al Wahhab, sunu diine jëlewuñu ko ci Cheikh Islam Taymi rahimahullah, jëlewuñu ko ci imam al-Barbahari, léegi delloo na ko ba ci imam Ahmad. Allahu akbar. Te loolu mooy salafi. Ñun ci mag yi baax nañ delloo suñu mbir, mooy ñi nga xam ne ñooy saxaaba ak ñu topp seen ginnaaw bi ihsaan, ñooñu la Yàlla sunu boroom daal di waxoon ñu topp leen, ñooñu la Yàlla sunu boroom waxoon ñu daal leen di topp. Moo tax suñu référence bokk ci imam Ahmad, donte du moom kese, waaye da caa joué benn rôle ci lan ki daal di jottali nit ñi dëgër ca la mag ñi baax ñi nekkoon, ñu ko jiitu muy saxaaba yi, ginnaaw ba nga xamee ni nit ñi sos nañ ju bees, mooy ñi nga xam ne ñooy salafu biddee ki mbokkam. Moo tax yoonu biddee bii nii mu jël mooy yoonu diaboliser, bëggoon a diaboliser, mooy ne Moussa doon def rek, wala boog la Firawna def jëmale ci Moussa. Firawna bëgg rey Moussa, def ne Yàlla suma nel suuratu Gaafir: wa qaala Firawna daruni aqtul Moussa walyad'u rabbah, daruni aqtul Moussa walyad'u rabbah, inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi al-fasaad. Ba leen ma rey Moussa mi. Ñoom lan lañ bëgg? Dañoo bëgg rendi waa sunna ngir ñoom ñu mën a kon wéy. Soo bëggee rey nit nag, da nga koy day faral di tubaab daan, soo bëggee rey sab xaj da nga koy accuser dafa am rage pour nga mën koo rey. Wala ñoom dañuy ñaari feebar yi lañuy faral di sànni, mooy ñii dañoo bëgg a soppi seen diine, mooy diine ji ci nekkoon ngeen nekkoon lañ bëgg a soppi, wala ñii dañoo bëgg a yàq ci kaw suuf. Loolu la Firawna waxoon rek: inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi l ardi fasad. Wala ku bëgg a topp sunna yenent yi, ku bëgg a topp sunna yi nga xam ne ci la yenent nekkoon, da ngay gis ne ñi nga xam ne ñoo topp ñooy sëti Firawna, bokk ñoom ñooy ña topp yoonu Firawna. Même accusation Firawna doon def, doon accuser yonent yi, accuser ko Moussa, même accusation boobu noonu. Moo tax yonent yi sax moom ñooy dem lan ko accuser, da ngaa bëgg a soppi diine ji. C'est-à-dire moom diine yam nekk moo mag seen i baay ñoom, ndax Moussa alayhi salaam la mu indi moo mag Firawna, ndax lislaam la indi te moom la Yàlla jox Aadama alayhi salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ba moo mag Quraysh lañ nekkoon, ndax moom la Yàlla joxoon Aadama, mooy xam sunu maam ñu ñëpp. Salafiyun lañ nekk moo mag ñoom seen i maam, mag seen i baay, te xam na wax na ko fii nag, ndax moom mi ngi fi imam Ahmad ibn Hanbal lay wax léegi nag, fa lañ jëlee mbir yi, te ñoom moo mag seen baay. Moo tax waaye nag dañuy wet daal di jàkkaarloo nit ñi ne leen ñii de dañoo bëgg a soppi seen diine, diine ji ñu bëgg a soppi ko nekkuloon diine ji nga xam ci salaf saalih daal di lay nekkoon. Imam Ahmad mii muy wax Shaafi'i, imam Shaafi'i rahimahullah, ci moom la waxoon wala ci siyar ma ko fi indi ne xarajtu min Baghdad fama xallaftu biha rajulan afdal wala a'lam wala afqah wala atqa min Ahmad ibn Hanbal. Imam Shaafi'i mu ne jóge naa Baghdad, mu ne bawuma fa góor, bawuma fa kenn ku gën wala ku gën a xam wala ku gën a am fiq wala ku gën a ragal Yàlla Ahmad ibn Hanbal. Déglu, nee na jóge na Baghdad, bawuma fa kenn ku gën wala ku gën a, imam Shafi may wax, ku gën a xam, ku gën a dégg fiq, ku gën a ragal Yàlla imam Ibnu ki nga xam ne mooy imam Ibnu Hanbal. Abu Umar Ibnu Naxaas, Isa Ibnu Muhammad Ibnu Isa, ñii ci mag ñu baax ñu nekkoon, ñoo mag seen imaam yi sëriñ ñoom. Naan rahimahullah, rahimahullah Ahmad ibn Hanbal an ad-dunya ma kaana asbara wa bil-maadi ma kaana ashbaha wa bis-saalihiin ma kaana alxaqa uridat lahu ad-dunya fa abaaha wal bid'a fa nafaaha. Nee na ki nga xam ne mooy imam Ahmad amul ku ko dàqoon na muñ ci kaw suuf, amul ku ko gënoon a nduruwul.
gënoon a niroo ni moom ci ñu jiitu. Amut ku gënoon a fekki, ku gënoon a jege, wala boog koo xam ne dafa dab, ku gën a dab ñu baax ña ko moom. Dañ koo jox àdduna mu bañ ko. Ñu daal di koy jox bidaa mu sànni ko. Wala dañ ko exposé, dañ ko gaar àdduna mu bañ. Ñu gaar ko bidaa mu sànni ko. Seeni sëriñ dañoo jël àdduna jubal wutik. Moom sëriñam bi nga xam ne moom la gëm jamono ji mooy xalifa kër nga mu nekk. Beneen sëriñam taxaw na ci Sénégal, ñëpp taxaw. Mu ne sëriñ boobu ngir àdduna dafa liggéey ay mbokkam ba ñu dee. Te ñaar yëpp ay sëriñam lañ, kenn ñi moo jox dëgg ci ñoom, ci foofu lañ bokk. Moo tax mën nañ ko laaj wax jooju Moustapha Sy dafa si wax jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy seen xalifa jamono ji, fan la ko nàmpe? Daneen nit ki du gàll lu mu nàmp. Kon ñaar ñi am na ko ci nàmp leen lu bon. Imma Tafa Sy nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ñoom ñoo tuddee seen bopp al mustarshidun, moom dafa sosal mbaayam, sosal ko nar-nar bu tar ngir àdduna, ngir mbooloo, daal di koy sosal sixar, liggéey wala boog njabar ak rey nit. Kon loolu daam fu mu ko war a nàmpe, ay daal dem dëggal ko fu ñu nàmpe loolu ba gàll ko. Wala lu mu wax nekk dëgg, mooy kon Mbay Si moom àdduna jaral na ko muy liggéey ay mbokkam ba ñu dee. Su boobaa kon loolu fu mu ko, loolu mu gàll fu mu ko nàmpe. Ñaari mbir yi kon fan lañ ko jële? Ndax seen baay lañ ko jële, ndax seen maam? Tax nit dina wax rek ay waxam, waaye dañuy wax du bàyyi xel, suñ ko delloo dina saf, dina metti. Ndax li muy wax ni moom xiyaal la rek, dinañ ci ñëw, waaye rek lii ñuy wax ñu ay feele moom, lii moom dañ koo fekkee, moom dañ koo fekkee. Wala arab dafa def naan képp koo xam ne dangaa dëkk ci ay verre, waaye ngalawaay bul jël xeer di sànni kenn, ndax bis bu ñu fayoo soo moytoo dootoo am lu la suturaal. Bishrul Xaafi doon wax naan waxu ki nga xam ne mooy Umar ibn Xaas boobu, dañ ko fekk ba tey ci siyar kam ne mooy an Bishrul Xaafi doon wax naan qaama Ahmad maqaama al anbiyaa wa Ahmad indana umtuhina bish-sharr, umtuhina bis-sarraa wad-darraa fa kaana fiihima mu'tasiman billah. Bishrul Xaafi nee na Ahmad moom dafa taxaw taxawaayul anbiyaa, taxawaayu yonent ya. Mu ne Ahmad indana umtuhina bis-sarraa wad-darraa, Yàlla daf ko nattoo lépp, daf ko nattoo ci ibbeeku, nattoo ko ci lu metti, daf ko nattoo ci lu neex, nattoo ko ci lu metti, ko nattoo ci koom-koom kam am, nattoo ko ci tartar. Te ci ñaar yépp nag dafa wékku ci borom bi. Moom sëriñam ba Yàlla nattoo Sénégal, tubaab bi daal dafay dugg di yàq pas-pas yi, di yàq diine yi, di yàq sunu alal, di rey sunuy maam, di rey sunuy, di tëddee sunuy maamu jigéen, jël sunuy alal di sàcc, jël sunuy maam di rey, ñii ñu déporté. Moom sëriñam moom dafa dem ànd ak tubaab bi. Kii mooy imaam Ahmed. Ahmed moom ba ay buur jógee daal di taxaw, daal di bëgg a wéet, jël soppi diine boroom ji, ay ñoo xam ne yasabo ci lislaam, bal imaam takfiru leen. Bañ taxawee bëgg a soppi diine, Ahmad dafa taxaw, ñu tëj kaso, rey ay moroomam, bëgg koo rey, seene ko, takk ko, jéng ko, mu taxaw bañ ne tax ji moom sëriñam dañ ko xuux, mu ne tubaab bi ñooy suñuy maître. Ci loolu la yar doomam. Ba doomam ba mu ñëwee nekk xalifa Babakar, tubaab bi dañ ko ci daal di décoré. Ahmed dañ koo jéng ngir diine Yàlla ji, moom sëriñ la dañ koo décoré. Ñu ñëwoon yàq diine Yàlla ñoo ko décoré, jox ko légion d'honneur. Ana kan ci nit ñi ñoo ci ñaari mbooloo yi ñoo yar, ñoo moom mooy yelloo ñu jël tuuma yu mel nii sànni ko ko. Soo gënee yéeg ba ay sëriñam ñu nekk Algérie, bal dañoo bindub téere. Saahibu Sajjaada al Kubra moom dafa bind lettre yóbbu ko sëriñam Malik Si ne ko na ànd ak tubaab bi xeex Algérie. Ay sëriñam dañoo taxaw ànd ak tubaab bi xeex ak ay jullit ñoo xam dañoo ñëw di yàq diine Yàlla ji.
Tasaare pas-pas bu bon, tasaare kiitar. Moom Ahmad moom dafa taxaw daal di muñ, dañu daal di koy seedeel lii. Kama an-Nasaa'i nee na jamaa Ahmad Ibnu Hanbal al-ma'rifa bil-hadiis wal-fiqh wal-wara' wal-zuhd was-sabr. Mu ne kii mooy imaam Ahmad dafa boole mbir yi: xam xadiis, xam fiq, ak ragal Yàlla, ak dëddu àdduna, ak muñ. Ay sëriñam lii boolewuñu ko. Xadiis xamuñu ci dara, fiq du leen ko nangu lu dul seeni taalibe. Ay muqallidun lañ ci woon, doon nañ taqlid ay mbir, ay lu bari ni mënuñu ko régler ci fiq, dañuy taqlid rek, dañuy nettali rek. Ahmed dafa ragaloon Yàlla, dafa dum mooyu woon àdduna. Xam nga Ali ibn Madini al-Madini, Ali ibn Madini day wax ne inna Allaha azza hadha ad-din bi rajulayn laysa lahuma thalith. Ali ibn al-Madini borom bu mag nee na ci xadiis bu ñëpp xam, nee na Yàlla sunu boroom dafa dëgëral diine ji ci ñetti, ci ñaari nit la daal di ñëw doolelee diinam ji, amut ñetteel: Abu Bakr as-Siddiq yawm ridda, Ahmad ibn al-Hanbal yawm al-mihna. Mu ne diine ji Yàlla sunu da koo dëgëral ci ñett la ko dëgërale, ci ñaar la ko dëgërale, amul ku leen ñetteel. Ñan mooy kan? Mooy ki jiitu mooy Abu Bakar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, am ñu murtad génn ci lislaam, am ñu taxaw duñ joxeti zakat, duñ ko jox, duñ ko joxati Abu Bakar, ñoom ñun ñu ko doon jox. Am ñu taxaw di woote woo yeneen, mu taxaw ak ñoom, xeex ak ñoom. Am Ahmed, ay nit ñoo taxaw dande dañuy weddi la nga xam ne pas-pasu jullit ñi ne Yàlla du wax, daal di weddi melokaanu boroom bi, ne ku wax lu wuteeg lool ñu rey, ren di tëj. Imam Ahmad daal di taxaw ba Yàlla yëkkati ko. Nañ xool ñoom seeni sëriñ ba ay nit ñëwee bëgg a soppi diine Yàlla ji, bëgg a xeex ak ñoom, ban taxawaay lañ amoon. Su fekkee dañoo bëgg a topp, su fekkee dañoo topp li nga xam ne moom la borom xam wax ci Imam Ahmad, duñ ci jóge. Te dafay nag ñu yéeme sax ñu taxaw ci ay nit di leen leeralal manaqib Ahmad, ndax lii jullit ñi werante wuñu ci place bi Ahmed occupé. Bal sax ñoom jàpp naa ay sëriñam sax werewuñu ci ne Ahmed mooy sëriñu waa sunna. Alhamdulilah bañ jëlee mbiri dal ko Ahmed, kon dañuy nekk ñu fier, ñu ne ñun sunu diine dañ ko jëlee ci imam Ahmed, da Ahmed jëlew diine lu dul ci Yàlla ko yenentaam, jëlee ko lu dul ci saxaabatul kiram. Umma bi daal di dajaloo daal di ko koy seedeel. Ay seeni sëriñ leen fu ñu jëlee, son toppoon seeni sëriñ fu ñu jëlee, day gis ne jëlee ñu lu dul ci ay taxañkatu guddi. Li mooy li jiitu ci wax ji nga xam ne bi tey wax na ko, jàpp ne xas la su fekkee daf ñoo delloo ci imam Ahmed. Imam Ahmed ku képp ko am nampé ca la mu nampé ci lu mu doo gàll lu dul lu baax, doo gàll lu topp saxaaba yi, bëgg leen, fonk leen, wute bi tey mi nga xam day invité ci place am ñoo xam dañuy xas saxaabatul kiram. Doo def lu dul bëgg alquran ak sunna, bëgg diine, bañ bidaa ak képp kuy tasaare bidaa. Loolu ngay gàll. Doo gàll lu dul ragal Yàlla, doo gàll lu dul di dox ci loo xam ne dafay su ko nit ñi toppee mooy li dëppale xolu jullit ñi, mooy li tax ñépp daal di mën a nekk ci keppaar borom bi. Lii la ahlu sunna te wax na dëgg, ñoo fii lañ ko nàmpe, mooy ci la imaam Ahmed nekkoon, mooy la nga xam ne ca la saxaabatu kiram dal nekkoon. Kon tey jamono yi naa ne ustaas bi tey moom dootul bokk ci ñuy wax tudde as-salafiyuun al-wahabiyuun, as-salafiyya dootu ko tudde al-wahabiyya, ndax xam na ne kon léegi ahlu sunna ñoom fa ñu jógee, fa ñuy tibbee moom weesu na Muhammadul Wahhab, weesu na islam Cheikh Islam Taymiya, weesu na al imam al-Barbahari. Alhamdulillah, jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil. Anta su ñëwee ci natt bi Yàlla nattu al imam at-Tabari, la shakk ne Yàlla na yàgg nattu ñi nga xam ne ñoom ñooy topp yoon yonent yi. Ashaddu nnaas balaan al anbiya thumma al amthal fal amthal. Ci gën a tar nattu mooy yonent yi, topp ñu topp, topp ñu ci topp. Kon loo gën topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla natt. Moo tax ahlu sunna jamono Yàlla day natt du metti, Te nattoo ay nit ñu saay saay, nit ñu kàccoor, nit ñu réer, nit ñu mën a parparloo. Loolu lañ nattoo ki nga xam ne mooy al-Imam Tabari. Kon nattoo li ñu nattoo waa sunna jamono nekk seen borom xam ay nit ñoo xam ne parparloo mën tax a jóg, xam-xam amuñu ko, jël ay nit di leen xëpp, di leen xupp pour ñu dal cee nit. Loolu lañ nattoo, loolu lañ nattoo comme Imam Tabari. Jëmmi nag wax ji wax ne dañoo dóor Imam Tabari, loolu moom gisuma ko fenn, gisuma ko ci li ñëw ci historien yi tudd mbir mi, kutubu taarix, gis ñu fa lu mel noonu. Dóor moom la ko njëkk a dégg, fekkee daa am fu mu ko fekk la am feneen fu mu ko gis, mu daal ñu koy baaxee. Waaye nattoo nañ ko daal, loo xam ne ñoom dëppoo nañ ci nattoo bi mooy ne nit ñi awaamu naas, ay nit ñu xamul ñoo xam ne dañoo parparloo, seeni xol tàngoon na jëm ci Imam Tabari. Li nga xamee ne ñoom noonu la ñuy bëgg a def ni ngir waa sunna, ba sax def nañ ko ba lu raw li nga xam ne mooy li dal Tabari daal dal waa sunna. Am na ñoo xam ne fekk nañ leen seen kër taal ko, génne leen seen dëkk. Am na ñoo xam ne attaqué nañ leen seeni jàkk. Ñan ñoo ko def? Ñoo xam ne ñoom ak moom ak ñoom ñoo bokk yoon. Kat ki nga xam ne mooy su fekkoon ne dañuy jël mbir mi war koo tuumal kenn, ñoom ñooy dox, ñoom doxalin mel noonu, waaye du waa sunna. Su fekkoon ne kon loolu la ñuy nampee la, kon dañuy xool ñoom fu ñu nampee mbir boobu moom ñoom, c'est-à-dire jël nit daal koy eenal, tuumal ko lu mu defut, ba awaamu naas, nit ñi nga xam ne jànguñu nekk ci xam-xam, daal di koy beñ jéppi ko, ba daal di koy teg lu metti, loolu ci ñoom lañ ko xamee. Te moom xam na lu mel noonu. Te li may wax ni moomu gën a xam Sénégal, suñu xool ñi nga xam ne ñooy ñëw mën a fekk sa kër taal ko, ci ay ñoo xam ne duñu julli sax, duñu woor, mu doon ay Baay Faal ñoo xam ne xamuñu sax, jëluñu sa wér. Ñoom mën nañoo wax ba ay nit dem, jël nañ fi ustaas yu bari fii nii seen kër nit dem, ay nit dem nañ dañ leen di dóor. Xanaa jamono moo xaw a soppeeku rek, waaye lu raw la nga xam ne mooy imam Tabari mën leen dal. Waaye jëmmi dóor mu gis ñu ko nag ñoom, te ñoom dañuy dóore imam Tabari. Ñaareel bi mooy li mu tudd nag moo ko waral ne Xanaabila, loolu dafay bokk ci mu koy baal, ndax comme ni ma ko waxee jël benn rek, ñoom dañuy foraatu rek, ah mënuñu ci baax, mënuñu taxqiq, dañuy jël nii rek. Li mu wax noonu lenn la ci li historien yi tudd ci ne moo waral mexne bi, waaye doo xam ne fu mu jaar ba jas mi la, ndax tudd nañ leneen, am nañ tudd ci la ko waral, moom la Az-Zahabi tudd, Ibn Kathir ci Xanaabila yi dañ ko mere ci bind téere, bind téere ci téere boobu tudd ca Imam Ahmad ci ixtilaaf fuqaha. Te ànd ak ne ki nga xam ne mooy Tabari, loolu tax mu def ko, mu nekkut moom li mu wax, moom jàppewut Imam Ahmad ne faqih la, wala dafa feegut, dafa weegut Imam Ahmad, wala dafa jàppul Imam Ahmad ahlu sunna. Ba mbir mu amee loolu tax mu bind beneen téere boo xam ne day weddi moom pas-pasam, mooy Sarixu Sunna. Te man ne moom yoonam mooy yoon Imam Ahmad. Waaye jamono jooju noonu mooy madhab Imam Ahmad, madhabu fiqam nekkuloon madhab boo xam ne madhab bu ñu naqla boo xam ne mën nañ koo tuddee madhab. Te wax na foofu dëgg, ndax mi ngi Imam Ahmad mi ngi doog a génn àdduna, ay ndongoom amul dara lu ñu bindoon mën koo teg bañ ne lii fiq la. Kon jamono jooju mën loon jël madhab bi, nekkuloon lu tasaaroo. Li tax Imam Ahmad siiw sax mooy pas-pasam yi mu amoon jëmale ci li nga xam ne moom mooy waa bidaa, taxawaay bi mu amoon ci sunna. Waaye li nga xam ne moom mooy fiq, mooy mu nekk fiq boo xam ne wala boog madhab mel ni madhab Malik wala Shafi, jamono jooju mi ngi tàmbale madhab bi ñu koy tàmbale di dajale. Ndax li tax ñuy tuddee mbir yi école, ndax mi ngi wax ci biir wax loolu mooy beneen jaxase. Imam Ahmad moo jàpp daam école, Imam Mustawa daam école, c'est-à-dire ñoom dañoo jàpp ne madahib bi loolu mooy beneen jaxas gi ñu jaxase. Dañoo jàpp ne madahib al madhab arba wala madahib bi ay borom xam ñoom ñoo ñëw ne ñun dañoo am madhab. Imam Ahmad Malik mustalah madhab, wala Imam Shafi wala am madhab, wala ñoom dañoo jàngale am seen ijtihaadaat. La tax ay borom xam yu bari yu jamono ak ñoom, ñenn ñi ëpp leen xam, ñenn ñi tolloo ak ñoom xam ak seeni machi, seeni shuyuux ñoom doon def ijtihaadaat. Waaye li tax seen madhab daal di taxaw mooy am ay ndongo yu jël seeni ijtihaadaat ñoom daal di koy tasaare. Imam Ahmad nag mooy jamono ju lay doog génn àdduna. Kon jamono jooju noonu Imam Ahmad la mooy madhabam ci fiqh taxaw guñ ko mën a tudde. Loolu Génn waaye gi ñu jox at-Tabari ci téereem boobu dugaloo fa li nga xam ne mooy waxu imam Ahmad. Waaye du jëmmi xeeb gu mu xeeb imam Ahmad wala jàpp gu mu jàpp ni imam Ahmad nekkut li nga xam ne moom mooy faqih. Ay nag balaa ñoo jël ay ra'y ab gisin daal di koy mën a dugal ci téere, foog ñu taxriir ko, foog ñu daal di koy settantal, xam ko, ñu daal di koy naqal. Loolu tax jamono suñu al madahib al arba lañ tudd, ndax ñeenti borom xam ñoo amoon jamono ci ayimma ñëw seen ñu leen jiitu ana seen madhab. La wutaleeg ñee mooy ñi da am borom xam ay élèves yu sawar daal di bind, jël seeni gisin toxal lañu àddu woon ñu def ca, ñu daal di cay asxaabul wujuh ñëw am ay dégg ñu ci am daal di koy génne ba mu nekk madhab bu ñu mën a dellu. Imam Ahmed nag jamono jooju mbir doon tàmbale rek, mais loolu lenn la ci li borom xam yi tudd. Am nañu tudd sax ne mbokk na ci li tax waa mere ko wala boog tax mooy lan, mooy génn moom nekkoon gu mu nekk Shafii, mu dem ba mujj ga jàngale ko mujj gi mu bàkkoo nag am li nga xam ne mooy gisunu boppam. Ak imam Tabari moom de boppam lu nekkoon madhab la, waaye ba la Yàlla yombalal imam Malik fa Shafii wala Abu Hanifa, wala imam Ahmed moo yombalu ko, moo tax ba tey amul madhabam loo xam ne ñoom ne dajale nañ ko ba daal ñuy tegal li ma imam Tabari. Loolu da mujtahid la jamono ji nii dañ koy askan li nga mooy madhabu Shafii. Am ñu tudd leneen mooy tuumaal ñu ko tuumaal ne dafa amoon leen tashayyu, loolu ko war ab téere mu bind ci xadiisu Ghadir Xum gi nga xam ne daf ko bind eggale ko indi ca lenn li ay nit jàpp ne dafay dëgëral mazhabu Shia, ñu tuumaal ko loolu. Am ñoon di sax ne loolu lu ko waral mooy wuute gu mu wuuteeg ki nga xam ne mooy Abu Bakar ibn Abi Dawud kam moo bind al-Haa'iyya ko dama Hanbali la, ñoom ñaar ñoo bokkoon ñu bokk jamono xanaa des fois dañuy faral damay werante seen biir, ñoom dañuy wax ne ñoom ñaar ñëpp ñàkkoon na insaaf seen biir. Wax nañu ne foofu la wax ji jóge, ñu tuumaal koy mbir, mais nit ñi daal di ko koy meree, daal di ko koy awaamu naas daal di jàpp ne ci loolu la nekk. Ñu indi ne li bokk na ci liñ ko mere woon mooy dàq gi mu doon dàq ne bokk xadiisu li nga xam ne Mujaahid solo wala bokk athar Mujaahid ci toogal gu Yàlla di toogal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca arsh, ak wax ju bari yom ci asar boobu. Nga xam ne kon li nit ñi tudd ne moo tax ñu daal di koy nattu bari la. Subki moom sax moom nga xam ne moom sëriñ la, moom dafay dogu moom ne jamono jooju Xanaabila yi amuñoon benn doole buñ mën a fitnal kenn, mu dee dàqu loon moom. Yoo xam ne mooy Ibn Kathir ci Al-Bidaaya wa Nihaaya dafay wax ne bëgg boobu mooy Daawud Zahiri la koy askanale, te loolu laa shakk nekkul loo xam ne lu wér. Li wér mooy ne ka mu jotaloon mooy Bakar bi xam mooy doomu Abu Daawud. Muhim kon jaxas gi kon jël na Xanaabila yi nangam ñoo jël daal di ko dem et cetera, loolu njaxas bi rek. Beneen njaxas gi mooy su fekkee dafa jël moom al-Xanaabila comme madhab fiqhi, nga ne salafi yu ne ñoom madhab fiqh kii nga xam ne mooy Imam Ahmad lañuy topp, loolu la shakk de njaxas gu rëy la, ndax salafi yu ni am na ñoo xam ne lañuy topp mooy madhab Imam Malik. Borom xam yi ma tudd Zang, Zahabi, Ibn Kathir nekk ñu maa ngi dégg benn ngone su ñi ma Yàlla naan na Imam Zahabi ab Hanbali la woon, Shafii la. Imam Zahabi salafi la, Ibn Kathir Shafii la, salafi la. Ci jamono jii nii ñi nga xam ne ñooy borom xam ne nekk Sénégal, soo seen madhab yi mu gën a jege mooy madhab, soo doon xool seen jàngal seen doxalin da ngay xam ne soo doon askane ca madhab da ngay askane madhab Malik, te ñu ci ëpp bari nag mu noonu sax ñoom li ñuy tuddee la madhabiyya la ñu nekk, duñu askane bopp ci ab madhab. Waaye soo jëlee seen i borom xam yoo xam ci lañ jàngee, soo jëlee ko mel ni imam Shinqiti Maliki la, ab salafi la. Kon naka la bëgg jëlee salafi yi daal def leen Xanaabila nag, li ñu nekk Xanaabila moo tax ñu daal di jëlee seen mbir ci imam Ahmad ibn Hanbal, fa lañ jëlee mbir yi. Loolu njaxas la koo xam ne da ngay xam ne kii li muy xamu ko, doo xam ndax moom day jël Xanaabila mu nekk madhab, waaw madhab fiqh. D'accord, su fekkee ne daf ko jëm dem madhab fiqh daan ne léegi Xanaabila yi comme ñoom nii lañ mel, loolu benn mushkila lay doon, ndax ñoom ci ay sëriñ am na ñoo xam ne ay Xanaabila lañ. Moom dafa jàppee Abdul Qadir al-Jilani Abdul Qadir Jilaani la chèque moom da ko jàppee ab wali, da ko jàppee sëriñ la, parce que moom dafay jàpp ni bokk na ci waa salaf yi ñi xel mooy turuq yëpp, bokk na ci al-Qadiriyya. Mais Abu Qadir al-Jilani ab Hanbali la woon. Ndax léegi Abu Qadir al-Jilani wala Abu Qadir Jili, ndax léegi Abdul Jili moom dañ koy ay kon ay taalibeem it mooy Qadiri, ñoom ñoo askan bopp ci moom, ñoom it kon ñuy dóoree la ñuy doon, wala boog ñoo xam ne seen dañoo nekk ci yoon boo xam ne yoon bu bon la, wala boog dañoo nàmp loo xam ne dañuy indi fitna, ñoo xam ne kon moom day jaawale mazhab boobu ne fiq la. Su fekkee dañoo jël Hanbali Hanabila dafa leen jëf ñoo xam ne ci mazhab fiqhi bare bu daaj aska salafiyun mi ngi jaxas band. Am na ci Hanabila ñoo xam ne mazhabu Ash'ari la ñuy topp, Ibn Aqil mu mel ni Ibn Aqil. Am na ñoo xam ne su fekkee da nga jël fiq bokk, soo jël Hanabila mazhab fiq, am na ñoo xam ne da ngay fekk ñoo xam ne tasawuf lañ nekk, bal sax si tasawuf goo xam ne xuraafiya turuqiya. Da ngay fekk ñoo xam ne salafiyun lañ, da ngay fekk ñoo xam ne seen pas-pas ci Ash'ari lay léegi day jëlee ñoo ñëpp, léegi ñoom ñoo bokk fu ñu naane wala bokk fu ñu nàmpe bëgg a gàllandoo la mënu fa nekk. Kon jaxas la goo xam ne kenn xamut lu mu doon, ndax ñiy tudd Xanaabila yi jamono jooju imaa dañoo tudd benn mbir, mooy Xanaabila tudd ko jublu ca mooy waa sunna, ahlu sunna wal jamaa. Soo tuddee Xanaabila tudd ahlu sunna jamaa, xataa Abu Hasan Ash'ari koy dëkk, Abu Hasan Ash'ari koy bon na moom fu lay dellu boppam wala foofu la bëgg askane boppam. Mooy ñu tuddee Xanaabila jamono jooju. Kon su fekkee da koo jël tuddee ko madhab, mu nekk madhab boo xam ne ci wàllu pas-pas lay tax muy wax, kon da ciy dugal sax Shafii, da ciy dugal ab Xanafi boo xam ne salafi la, du ko ci génne. Parce que boo ñooñu ñëpp lay jël daal di tuumal ne ñoom fa ñu jëlee seen mbir mi moo ci saxaaba yi, ndax ñoom ñooy waa ahlu sunna. Imam mu jël ko bëgg ko def madhab bi, te loolu mooy li nga xam mooy cosaan suñu waxee Xanaabila njur mooy mazhab woon fiq fiq lañ koy delloo. Waaw, ci Xanaabila yooyu da cee fekk ñoo xam ne ci Ash'ari lañ nekkoon, dañ cee fekk ñoo xam ne ay salafiyun lañ ci fekk ñoo xam ne ci tasawuf lañuy askanale seen bopp. Nooy lijjantee mbir moom wala gis njaxas ki nekk ci biir, kenn xamut nu mu toll. Mooy doo mujj gi doo xam wax ji soo ko doon natt ci fan nga koy nattee ak moom lan mooy doon li nga mooy natiija bi. Te su fekkoon day jël nag ñoo xam ne dañuy dóor yi, dañuy def, dañuy teg nit ñi lu féete wala bokk ci lu metti ngir wuute wuuteeg ñoom ci diine. Soo gëstoo rek ñoom, soo leen gëstoo ñoom rek mooy tijaar yi, rawat na ñoom seeni biir day doy sëkk. Kon nga daal di méngale ñu dóor wala boog ña nga xam ne ñoom ñoo teg fitna googu Tabari ak ñoom. Ñoom lañ gis ñoo xam ne ñoo bokkoon benn sant di rayante, di xasante. Rayante gi donte mënoon na fa egg nag, mun naa egg sax ci dóorante physiquement, waaye dañuy gis ci di waxante, di yàqante der. Fii ñun fii lu bari fii la ñu fekk, fii la ñu fekk diggante Serigne Mansour ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane. Fii la ñu fekk Mbay Si mi ngi dund ba Tafa Si mi ngi dund ba tey ak Malick Si. Xuloo, ŋaayoo, di saagante, di xasante, lu ko waral? Ndax nekkul parparloo moo ko waral chaque ndax su mënoon egg ci dóor du fa egg. Soo déggoo dégg Baye Niass lu mu dajut wala boog seen diggante yëpp fii la fekk nit ñi. Murid yi Tijaan yi fii la ñu fekk. Siidu Wele doon fekk ñu fi, waaye am na luñ ci jot bokk. Lu tax ñu dañu fekk ndax benn jot nañ ci ay mbir. Saa bu dëkk bi Sénégal bëggee tàkk rek, saa yu bëggee tàkk, xuloo yi am, xeex am diggante ahlu turuq moo ko indi. Fi tontu la fi Bachir Bakar, tontu na fi tontu metti junior. Kon ñi nga xam ne ñooy nekk taassub, am fanatisme ba ko wuteeg ñoom, ñu kurus la wala menacer la, kurus la ngir daal lay rey, kortu la wala dóor la wala taal sa kër. Suñ koy seet di ko xool Duñ ko fekk ci waa sunna. Waa sunna li ñu xam mooy jàngale diine. Waa sunna ñoom la ñuy attaqué. Waa sunna ñoom li ñu xam mooy Yàlla ni Yonent bi nee na lii ci la bokk, lii bokku ca. Ku leen song, ku leen dóorit, loolu nga leen dóori, loolu nga leen songe, waaye bokkul ci seen yoon ñoom di song kenn, bokkul seen yoon di topp kenn topp nu dof. Tey sunna bu génnoon tey jii sax dañ ne diw sàngam wax nañ ko wax nangam, ñëw leen daal di koy jàpp, du gis kenn na ñoom loolu taxu leen a tax leen jug. Waaye ñoom seeni sëriñ fi mu génnee tey am na ku ma joteel, duñu xool su ko ndax moo tooñ wala tooñut, dañuy dem daal di dal ci ka nga xam ne moom la joteel. Te loolu waa sunna dañ cee mucc, dañ cee deñ ba set wecc. Soo xooloon su fekkoon topp na histoire dina fekk dina xam. Soo jëloon rek su yëgatoon tuuti rek jël ashraaf yi nga xam ne ñoo nekkoon Makka, defoon na ab kaso boo xam ne ab kaso boo xam ne kaso bu xat nekk ci souterrain, ay boroom xam lañ fay dugal yu wuteeg ñoom pas-pas, te leen doon jël takk leen, dañuy jël lu met 30 nit wala 10 nit wala ko ëpp, boole leen géng ñoom ñëpp ci benn tànk. Kenn di dem fa ñuy nekk amul wanag, amul dara, kuy def wanag fa ngay def wanag. Loolu même nazi sax jàpp nañ mosuñu koo def. Su kenn faatee ci ñoom mooy ñu takk la ak nit mu faatu, fa lañ ko bàyyi, kenn du ko génne. Lu ko loolu li temps bi dinañ jël benn histoire, benn ci borom xamu salaf yi, benn nga xam ne ci borom xamu salaf yi la woon, boo xam ne ci kaso boobu moom bokk na ci ñi raar ñu génn kaso boobu daal dund. Lu tax ñu leen def loolu mooy ku wuteeg ñoom pas-pas. Su ko doon topp duñ fi jóge. Li nga xam ne moom ñi bokk moom yoon, li nekk ci violence, li ñu nekk ci taassub, loolu jaru sax nit di del histoire na xool Sénégal yi mu doxee rek, xam ne moom moo gën a yell moom ak i mbooloom ñu askane leen li mu bëgg a tuumal, li mu bëgg a taqale deru waa sunna. Wallahu taala alam.